Touba ca kanam gannaaw taxawaay yu am solo yi muy amal ci réew mi, taxawal na lu bees tàq këruk asaka fii ci Touba ngir dimbali néew ju doole ji nekk ci biir dëkk bi wala biir réew mi wala sax bitim réew. Defe ko ni ko lislaam santaane. Naka la ñuy def ba dajale mboolem sunu ay asaka ci biir gox-goxaat yépp ci Touba ngir di ko dimbalee ña dëkk ca gox boobu wala sax ña ca bitti. Touba ca kanam gannaaw ba mu ci xalaatee xalaat bu yaatu, borom xam-xam doon ci liggéey, Serigne Mbacke Abdourahmane jiite leen. Bi ñu tënkee, jiital nañ Serigne Saliou moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ci kuréel gi. Ay jii ñu dem ci xalif général kullu murid Cheikh Mouhamadul Mountakha, Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibou ak gi Serigne bi liñ doon def lan la.
Ak it sàkku ci sa kàddu ba taalibe yëpp xam ne sa ndigal lañ koy defee. Loolu rek moo waral jotaay bi. Sëriñ Saliou moom Sëriñ Mourtada mi lañ ci jiital. Li ci des nag Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mi nga xam ne ñooy woon liggéey bi lañ la ko leeralal. Loolu rek moo waral jotaay bi. Jërëjëf.
Gannaaw bi Serigne Mbacke Abdourahmane leeral na Serigne bi liggéey bi niñ ci doon liggéeyee.
Xam ne sëriñ bu mag bi yonent bi alayhi salaam da ko doon lon trop lislaam mu nekk ci, te lislaam di ay ponk yu bari, asaka bokk ci. Ñu seetlu ne dafa mel ne yitte jiñ ko war a jox dëgg-dëgg des na, ndax nit ñaa ngi koy génne xëy na, waaye am na ci ñoo xam ne xamuñ niñ koy génne, mën na bañ a demee noonu. Kon fexe bañ génne ko ni ko lislaam santaane, joxe ko ni mu yelle, loolu la mel ne lañ bëgg. Bu ko defee mu mottali yeneen yi nga xam ne yëpp taalib yi amoon nañ ci ay taxawaay ba lislaam jëmmu na ca, waaye mu mel ne asaka daa desoon. Bëgg nag mbooloo moo xam ne danañ fexe ba daal ba lépp luñ ci def dëppoo ak diine, teg ko it ci mazhabu Imam Maalik mi nga xam ne moom la ñu sëñ bi dénkoon. Ci loolu lañ doon liggéey ba tënk ci loo xam ne jàpp nañ ne bu noppee buñ ko jëfandikoo barab bu ne danañ fexe ba asaka yi fa war a génn génn fa, ñu jox ko ña ko fa yelloo. Waaw, nga xam ne ci réew meeg jullit ñëpp danañ ci mën a jariñu sax nag.
Sëriñ Mountakha Bassirou nee na leen am ngeen ci ndigal, te lu baax la, te lu rafet la, ponk bu am solo la ci lislaam, waaye nag na ngeen ko gën a jox yitte te gën cee góorgóorlu ba mu doon lu mucc ayib.
Nii la ko Yàlla dogale ci doxin ban agsi fii. Loolu xanaa dogalu suñu borom ak doxin àdduna itam du gaawul, waaye ndokk bi nga xamee ne alhamdulilah rabbil alamin yaa ngeen def ci yitte ba tënk ko, gën koo tënkaat, jële ko ci nañu na mu nase woon ci moom Maalik. Ah, loolu liggéey bu rëy la, benn liggéey jiitu ko ci lislaam. Xëy na nii la ko suñu borom dogale rek, amul woon mu am ñu ci féete di ko liggéeyee. Loolu xëy na Yàlla seen yéen am tawfeex mais kon loolu liggéey bu rëy la, bu far la. Waaw, ginnaaw alhamdulilah rabbil alamin nag, ndax loolu day ndigal loo xam ne moom ndigal lislaam la. Waaw, ndigal suñu borom la. Ànd naa ci yéen, xam ngeen ci ndigal bu baax a baax a baax, ngeen ci toll rek naa ko yëg. Waaye liggéey la boo xam ne mu ngi noonu, laaj na nag takku gu mat sëkk ak pëste bu mat sëkk ak yitte ju mat sëkk, ndax liggéey bu caaxaan benn liggéey jiitu ko. Kon nag maa ngi leen ci gën a dénk ngeen gën cee dolli yitte, gën ko nas, am seen yitte yëpp di taxawal ko ba ñëpp xam ko. Kon alhamdulilah rabbil alamin, la ci des moom yitte rek ci des, yitte rek ci des, waaye amul benn liggéey bu ko jiitu, amul benn liggéey bu ko gën, amul benn liggéey bu ko ëpp njëriñ. Waaw, kon noonu rek la dem.
Touba ca kanam jotaat leneen ndigal ngir def beneen jéego ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Mourtala Gaye, Touba, TS TV.